Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Ville de Dakar jaazatuñu, dañuy bulos. L'Observateur ni waxe yëgalee ñu noona ne Barthélémy Dias wàcce nañu ko ci fauteuil maire ba mu toogoon. Yéenekaay bi ni démb lañu ko xibaar ca sûreté urbaine gannaaw ba nu ko convoqué. Journal bi nettali ñu la commissaire central bu Dakar wax Barthélémy Dias ba mu beroog moom. Yéenekaay bi ne la ca topp nag mooy moom Barthélémy Dias dafa demoon mairie bu Ndakaaru bëgg a wax ak taskatu xibaar yi, wax ak itam askan wi, waaye police ne ko du ci dal. Journal bi ne ci ay jàppante la mujjee, tuutee tee musiba am. Taxawu Sénégal ñaawlu loola mu tuddee acharnement, tey woote mobilisation populaire. Dakar Times ne Taxawu Dakar kay danoo mobiliser wu, taxaw nanu temm. Yéenekaay bi ne jàppale Barthélémy Dias lañu nar ci lii ñu ko teg, te jàpp ne du lu dul xoqatal sa adversaire politique. Critique it noona la ko gisee, ndax boobale yéenekaay Ousmane Sonko la joxoñ baaraam tuuma ne Sonko fee débarqué Barthélémy Dias. Yéenekaay bi ne doonte préfet bu Ndakaaru gannaaw càkkute fu benn conseiller moo wàccee Barthélémy Dias mooma ci statut conseil municipal bu Dakaram, kon mu ñàkk it place ub meeram. Ñu bari gis nañu ne kilifa gu mag ci wàllu politique moo ne ca gannaaw di xëcc buum yi. Yéenekaay bi ne te gisuñu fa kenn ku dul Ousmane Sonko. Mu mujjee tey am dëgg ci poulain ub Khalifa Sall bi di Barthélémy Dias, ndax ñàkk na mandat wu député, ñàkk itam mandat wu meeram. L'Indépendant ne lii kay coup de tonnerre la. Yéenekaay bi ne Barthélémy Dias daanu na démb gannaaw ba mu ñàkkee poste député, fauteuil ub maire ba mu toogoon it yéenekaay bi ne wàcc na ko démb. Sud Quotidien xabaar ñu ko ci Barthélémy Dias révoqué, waaye moom Barthélémy Dias ca boobale yéenekaay ma nga naan kenn mënta foqati ci samay loxo sama fonction wu maire tant que sama recours jeexagut. Ngoone Mbeng bu Taxawu Sénégal mi première adjointe au maire, yéenekaay bi ne moom la ñu bari yaakaar ne mën naa wuutu Barthélémy Dias. Journal booba indi leeral ci li article L29, L30 ak L277 bu code électoral wax. Wax njiit la xew démb ca mairie bu Ndakaaru, muy police ma mujjee toj vitre ya ngir dugg ca salle ba Barthélémy Dias ne woon dakkal conférence de presse ba mu doon amal. Taxawu Sénégal nag gannaaw bi lii lépp amee, yéenekaay bi ne taxaw lañu def, fas yéene jàmmaarloo nguur gi ñu ne dafay xoqatal adversaire politique am bi di Barthélémy Dias. Walf Quotidien ne lii kay mooy la loi du plus fort, ku ëpp doole sa morom duma. Taxawu ca booba lépp yéenekaay naan dogal la bu injuste, bu arbitraire, teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon. Thierno Bocoum yokku xar mi karaw ne lu yees li moo nuy xaar ak nguur gu bees gi. Moom njiital Agir mu dolli ci ne Ousmane Sonko dafa bëgg profité ci temps de grâce bi mu am ngir éliminer adversaire am Barthélémy Dias rawatina. Barthélémy Dias mooma ca L'Informateur nag ma ngay artu président Bassirou Diomaye Faye naan ko Ousmane Sonko bu dee mënta xaar ba 2027 ñu amal élection locale yeneen mu jël mairie Ndakaaru, na la leer ne du xaar élection présidentielle bu 2029 ngir ñu wote fal beneen président. Ci gàttal, Barthélémy Dias ne Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko bu jógee ci ñun ñiy adversaire politique am, ci yow mooma la jëm si. Ñoom ñaar ñooñe di Sonko ak Diomaye la nu fekk ci xët gu njëkku Le Quotidien. Journal booba xamal ñu ne budget 2025 bi lan ca war a jàpp mooy train de vie wu état moom ralentirul, fam ne woon la ne mbaamu yokk. Yéenekaay bi ne ndax budget présidence ak primature amul benn yokkute. Budget Assemblée nationale, journal ba ne yokk nañu ci 2 milliards. Libération yi ci budget booba la xëy xamal ñu li loi de finance initiale 2025 ëmb. Yéenekaay bi ne budget général bi mi ngi toll ci 4794,6 milliards de francs CFA ci recette ak 6395 milliards de francs CFA ci dépense. Journal bi ne budget 2024 bu présidence la ñuy reconduire, maanaam moom le président Bassirou Diomaye Faye di amaat. Bu Assemblée nationale, journal bi ne jóge na ci 20 milliards dem ci 22 milliards. Budget primature, journal bi ne ñi ngi ko jàpp ci 25 milliards, maanaam 25,01 milliards, mu ne woon ci 25,72 milliards ci atum 2024. Journal bi ne 1895 milliards it lañu jagleel dépense sociale yi, wuuteeg 1844 milliards yi ñamoon 2024. Luy tolloog 1377 milliards yi, journal ba ne secteur éducation lañu ko jagleel, maanaam njàng meeg njàngale meeg formation professionnelle. Libération yi xamal ñu ne gouvernement bi dindiwul subvention bi ñu doon def ci secteur énergie, ndax loola bu nu ko dindee, yéenekaay bi ne njëkk yépp ay yokk. Ngir bloquer prix yooyu nag, président Bassirou Diomaye Faye gouvernement am jël nañu dogalu bàyyi fi yooyele subvention. Jeexaleeg dépense su 249 milliards yi nga xam ne amul dara lu ko lëkkaleeg nouveau référentiel bi. Yéenekaay bi ne yooye dépense supprimé nañu ko. Ñu des ci Libération mi ñuy xamal ne Madiambal Diagne déglu nañu ko démb gannaaw plainte Ousmane Sonko ba ca sûreté urbaine. Yéenekaay bi ne waaye altine dana delluwaat ca sûreté urbaine googa wuy ji ci plainte Abdoulaye Sylla ak Diop Taïf. Fatou Mbeng mi Ousmane Sonko plaintoon gannaaw tuumay corruption yim tegoon ci kawam, Libération ne jéggalu na. Télé Sénégal TV gam toogoon tuumal Ousmane Sonko, Libération ne foofa la delluwaat wax ne lam waxoon du dëgg, dañ ko induire en erreur, maanaam ka ko jox xibaar baa ko nax, waral muy ñaan premier ministre mu jéggal ko. Pathé Mbeng ne lépp lu mu waxoon dellu na ci ginnaaw. Le Quotidien ne étudiant université Assane Seck bu Ziguinchor ñoom delluwuñu ginnaaw, ña nga Camper ci seen position gannaaw dogalub conseil académique ba. Ñu des ci njàng ak njàngale, Direct News mi nuy xibaar ne Moustapha Guirassy def na lancement wub introduction anglais ci préscolaire beeg élémentaire bi, maanaam njàngum tuut tànk. Yéene kaay bi ne anglais fi mu ne da ciy bokk. Xew-xew bi koy màndargaal, ministre de l'Éducation nationale Moustapha Guirassy amal na ko démb. Président Bassirou Diomaye Faye moom, L'Indépendant nañu ëllëg dimanche Abuja la jëm, fekkee ji 66e session ordinaire bu CEDEAO, di ndajem njiitu réew Afrique sowu jant. Pape Thiaw mi njiital équipe nationale bu Sénégal, gannaaw ba ñu ko titularisé moom sélectionneur bi, Walf Quotidien ngi laaj ndax du pari risqué. Fii ak ñuy am tontu li, ñu ngi leen di ñaanal kenn dal ak jàmm, dig dajee altine incha Allah.
AGT News.